Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Waaye ñu ngi koy appliqué kay, ñu ngi koy appliqué parce que yoon moom lu mu la teg lu nekk da nga koy appliqué, ndax it boo ko defut da lay sonal rek. Waaw, ndax dañ la ciy tegi daan. Waaw, moo tax ñu ngi appliqué loi yi bu baax moom.
Mais nee na tata yi benn benn personne warul taxaw, te aussi banc yi par kenn ak banc la. Yéen loolu yéen a ngi koy doxal?
Waaw, par kenn ak banc. Ginnaaw si gi nag déggaatoon nañ ci ñu ni mën nañoo am minibus yi, mën nañoo am banc yi normal. Moo tax léeg-léeg ñuy jël, am na ci côté yoo xam ne nag banc yi normal doo ko am, ndax dañ la ciy jàpp. Mu ngi aju ci montage yi rek, nu ko montage yi bëggee rek la ñu defee ko noonu ñun. Waaw, police yi nga xam ne ñoo ne ci kaw tali bi.
Ñàkk la, nit ñi moom mënuñoo ñàkk, mënuñoo toog seen biir kër, faaw ñu génn dox seen activité. Mais tamit topp ndigal yi nga xam ne moom lañ joxe daal. Booy dugg, boo génn nga so, boo mënee takk masque nga takk masque, sol day gant wala nga diwoo say sel ak yooyu noonu doo ko ñëw. Boo demee si kër moom, bala ngaa def lenn da nga diwoo raxas ba pare, diw sel, doo ko wax ak koy wax ba nga nuyu ko ne salaamaaleykum, doon na ci nuyoo moom.
Demuñu bawuñu ba pare ñu ñuy fay loo droit 3000 dañ daan fay nag moom. Samay ata nga ne amoo benn weer boo xam ne nii fayu ma ko, mais li muy metti metti deewul dagg naan ko. Waaw, lu sañoon daal moom lii du am, mais ndagam am nañ bu ko defee ñu boole ñu ci. Waaye ndimbal li ñuy wax sax ñun boolewuñu ci, ñun taximaan yi, te ci leen bokk, ci leen dëkk, am fi kër, am fi njaboot, wax dëgg Yàlla.
Waaw, jafe-jafe yi moom mooy maanaam teel a wàcc geeg yooyu nga xamante ni maanaam li ñu war a am ci xaalis duñ ko am. Moom daal xam naa métti na moom, ndax 15 fan toog naa ko sama kër yoo xam ne liggéeyu ma, ndax bi muy doog a tàmbali dañoo gaare woon, maanaam ginnaaw si gi nag lañ daal di départ di def ndànk-ndànk rek, waaye liggéey bi moom métti na moom fi mu toll nii.
Lu tax takkoo masque?
Waaw, marché nag damaa amul, damaa gisul kenn tuuse wu ma ko de, gisuma marché, gisuma ku ma ko jaay, kenn tuuse wu ma ko, moo tax man maa ngi dox noonu rek.
Ak gel bi yaa ngi koy utiliser?
Waaw, ñu ngi raxasu moom, saabu ak yooyu moom ñu ngi set moom, wax dëgg Yàlla.
Guddeeg bëccëg ñu ngi ñuy jàpp ci kaw tali bi. Ñëpp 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 am nañ ndimbal ba des ñun taximaan yi. Ñu ngi lay fay ay droit, dañuy fayloo assurance, dañuy laaj ay permis, teg service de tëj na, poste yëpp tëj nañ. Ñun ne kon ñun li ñuy fay nag fu ñu ko teg, foo tourné ndóoy ci boppam mi yor Touba ndóoy, fu ñu tourné dañuy jàpp. Wut ay oto sax, luy ay oto sax di wër tëli yi dañuy jàpp. Fu léegi lañ loolu lañ bëgg na léegi nag Abdou Lahad Ka, ndax yëg na ko wala yëgu ko. Instant yéen ñu ngi maye ay madaar ci dëkk bi ak ay oto sawel ak lu ne, te ñun dañuy dagg ay droit di def lépp, lañ mayu ñu dara suñu garas yi. Ñun moom dañuy dundee maanaam golo di bay baaba ñu dundee, ñun loolu la ñuy jëriñoo, ñun dañuy jëriñoo, waaye ñun jëriñoo wuñu leen.
Non, taxawal bi moom dañ ne tra instant yi ñoom mënuñoo instant duñ taxawal, dañ ko arrêté. Mais bu bàyyi feesee rek nga dem. Métti na nag moom, waaye daa doon loo xam ne client yi moom faaw nga jàppale leen di leen mën a yóbbu fu ñu jëm. Client yi moom xam na ni sax instant affaire yi métti na, mais paas bi moom métti na ci ñoom, mais tamit loo xam ne ñoom dañ ciy jàppale. Boo fay ko 150, ñu fay 150. Xam na ni 100 francs boo ko fay doo ci génn, moo tax ñoom nangu nañu fay 150. Ñoo li ñu dañ leen ci sant bu baax a baax rek.
Trois personnes lañ ma ñu yeb ko, mooy chauffeur bi ak ñaari ci ginnaaw. Te nee nañ ku yokk paas am problème. 20 heures pile nga wàcc. Te taximan daan xëy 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 ba ay 23 heures sax du tax mu am li mu bëgg. Waaw, boo bëggee solo bu gasoil, bëgg a jox sa njaboot, bëgg a jox borom oto bi, bëgg a jox police yi, loo dese? Oto yaa ngi panne gasoil ci kaw tël bi guddeeg bëccëg, te ñoom ñoo ñu ko teg. Suñu mënut a dimbali nañ ñu bàyyi ak li ñu am, ñun mën nañ koo res, waaye nañ bàyyi jàpp gi Yàlla Sëñ Touba tax. Waaw, nañ ñu dimbali gi Yàlla jëm Sëñ Touba.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.